Yi fii ci Sénégal.
Leneen lu ne nepp tobb bu ñuul ci élection yi woon dimanche ji Sénégal, donte àndoon ak jàmm, leeraange, amul contestation di ñaxtu, mooy askan wi lu néew ca ñoom a wote ji, ndax 100 boo jël 67 dañu daal di rek banque seen yoxo. Loolu nag baaxul ci démocratie. Bu njëkk ci histoire u Sénégal ci wote ñu dund lu ni mel. Lu ko waral, askan wi ku nekk na nga ko gisee. Fatmata Ba, Ibrahima Diouf.
Moom jotuma dem voté ji.
Dem moom voté wu moom.
Li ni mel la Sénégalais yu bëri def démb, ba tax na kenn gisu leen ca bureau de vote yi. Ñoom nag ñu ngi indi ay leeral ci li waral demuñu wote.
Gars yi dañ leen jàng, dañ leen xamal lu législative, représentativité nationale. Gars yi xamaguñu ko. Fii ñoom président la ñuy dàq, pour ñoom président moo yore lépp, mooy décider, te loolu lañ yàgg fekkee fii. Président mooy buum, mooy buum mi.
Am ñoo xam dañoo mer, comme par exemple moom kontaan nañu ci gouvernement bi.
Jàpp ni politiciens yi seen bopp lañ fi nekkal quoi. Ku nekk boo toogee, xam nga da ngay xëcc mu ñëw sa boor, nga bàyyi ñeneen, doo fi nekkal askan bi.
Bu dee ñenn ñi dañoo tànn des seen kër wala seen bërëbu liggéeyukaay, am na ñoo xamante ni ñoom dem nañu wote.
Ñoo waroon a voté, tànn ki leen neex, parce que bu ñu bàyyee Macky Sall, du ñu am ku leen teewal foofu daal. Dañoo waroon a tànn seen niti bopp, xam nga, ñoo xam ne nañ mën a nekk ensemble di casse droit yi, parce que Sénégalais dañu sonn.
100 boo jël 67 wote wuñu. Mu mel na nag lii mësul am ci Sénégal. Loolee tax rek ba ñu bëri jàpp ne faw ñu def fa ay jéego ngir li ni mel bañ fi amaat.
Ñi ñi foog ñu wax leen luy député ak rôle député. Bu ko defee nit ñi prochaine élection nañ xam. Et mandat bi 5 ans la, la élection présidentielle bi 5 ans la. Ñu def ay élection de ñu def couplage.
Waa autorité war nañu jëngu ci communication, mooy ñu jóg def sensibilisation, dem ci coin yi, expliquer ñi importance élection législative.
Ginnaaw bi mu amee ndam ci kaw Abdoulaye Wade, moom Macky Sall am na léegi majorité te Assemblée nationale ngir rek mën a dérouler programme am. Waaye nag assemblée boobu nañu jàpp ne Sénégalais yu bëri joxe wuñ ci seeni xalaat.
Assemblée nationale bi nag, ni mu mënoon amee légitimité dafay wàññiku lool ndax néew gi ci wàll.